Seetaan, rawatina Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu la ca bitim réew. Bàyyi ni nga ko waxee, dëgg la, noonu la. Mooy que gis nañ fan yi yëpp incident bi nga xam ne amoon na foofu le ca Firenze, nga xam ne mi ngi nekk ci Italie. Ñu gis nag ay images yu violentes yoo xam ne jotoon nañ ko jàllale, muy benn xale bu góor boo xam ne mi ngi tudd Pape Demba Wagne, âgé de 22 ans. Fan yi sax ñu gis ñu bëri bind ni dafa génn àdduna, waaye génnul àdduna, mu ngi sant bu baax. Mais nag am na ay complications, parce que nee na biñ ko najee noonu dafa fekk ni deret sax génn na ci moom, ndax dafa am ay techniques yu ñu doon essayer ak yooyu. Waaye ànd ak lu mu ci munti doon, Sénégalais yi dañoo takku tey, daal di doon benn say, jóge fu nekk nag ci Italie, ñëw taxaw. Moom ngeen di gis ci image yi noonu, ñëw ca dëkk ba nga xam ne fa la incident ba amee, taxaw temm ci ngir lii plus jamais ça, pour xeex li nga xam ne rek moom moo di bavure policière yi di faral di am. Et je rappelle que police municipale rek ñoom ñoo def li nga xam ne moom moo am, du sax ay policier wala ay gendarmerie, maanaam police su gox bi ñoom ñoo def li. Xale bu góor bi mu jëlee ci nag ay complications ak ay gaañu gaañu, mais il se porte très bien. Sànq rek ñi ngi jokkoo ki nga xam ne moom moo di sëram. Mais daal Pape, li ci mën a am mooy am na benn femme boo xam ne dafa def intervention bu ama am solo, ndax nekk jigéen nekk bitim réew, def fa ay at, terewut a diñ, terewut a am jom, terewut a am fulla. Mu doon nag koo xamante ne nii message am ak discours am dafa dugg ci xolu ñu bari, parce que nee na tamit nañu respecté la ma waxoon keroog rek, ci la ñuy dellu siwaat, nañu xoolaat suñu bopp, ñu def potum biir gannaaw boo xamante ne xeex nañu lii ba pare. Xam naa ne vidéo boobu moom mun nañ ko seetaan, vidéo bu gàtt la rek, bu ko defee ñu mën a ñëwaat su fekkee ne yemb na, mën a àggali li nga xam ne mooy waxtaan bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Man la Fatou Faye Mar, bokk ci communauté sénégalaise bu Pisa, bokk tamit ci coordination bi nga xam ne Mbaye Diop moo ko jiite, muy Casto. Ah, di gërëm ñëpp d'abord, di sant, di massawu, ndax naaj bi tàng na, nit ñi dañu oor, teel nañu jóg. Wax dëgg Yàlla, loolu metti na. Maa ngi fi gis ay waa Bergamo, gis naa fi léegi ku ma ne Catania la jógee, fii la fanaan. Donc loolu am na solo. Kon tey jii dañu waroon a fekk tey dëkk bi tey kenn waru woon fanaan ci lal. Mais loolu yëpp li ko waral mooy dafa am ci ñun yu réer. Dama wax ne association yi bëri na, mais doo dugg benn association ba gis fa lu toll ci ñaar wala ñetti jigéen yu nekk en action. C'est pas possible, loolu warul nekk. Ñun, nous sommes les mères, nous sommes les mamans, ñun ñooy yaay yi. Suñu ay doom la ñuy tëral, suñu ay doom la ñuy maltraité, suñu ay doom la ñuy faagaagal. Dama ne jigéen ñi nañ dugg ci association yi, farlu, jël li nga xam ne moom mooy seen.
Voilà, donc loolu ma nga xewee Italie, ñoom ñëpp ñu jóg di manifester. Ci Di demander justice.
Dëgg la. Di demander pour que justice soit faite. Parce que Pape Cheikh, c'est pas la première fois lii di fa am. Amaat na fa, am fa, am na ci sax ñoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan. Am na ci tam Italie xale yu góor boo xamante ne tam dafa doon jaay, ñu dàqe ko, mu dugg ci dex ba dee. Moom itam bëri na yoo xamante ne day am. Muy ay incident yoo xamante ne, mais bii Pape Cheikh, liñ ci seetlu muy lu ama am solo mooy que taxawaay bi nga xamante ne nguuru Sénégal am nañ ko ci, parce que tamit booy wax souvent li nga xam ne moom mooy jafe-jafe, boo gisee ñu def benn jéego tamit da ngay wax li nga xam ne moom moo am, muy sa aqu yaayu taala. Ndax keroog wax naa leen fii rencontre bi nga xam ne am na, gis nañu sax madame Aïssata Tall Sall muy wax ci assemblée bi ne lii dafay nekk loo xam ne du nekk lu impuni. Donc ñëpp dañoo bëgg mbir mi ñu juger ko, ndax xale bi fi mu toll nii muy Pape Demba Wagne porté na plainte, mais communauté sénégalaise bi yëpp ñoom ñoo àndandoo tey. Tey ñii nekk Florence du ñoom rek, nit ñi dañu jóge fu ne, Bergamo, jóge Milan, jóge fu ne, ñëw ngir fekke si mbir mi. Parce que tamit def bloc dafa am solo ngir àndandoo, ngir mën a xeex lii, pour que nit ki même bu defee def na loo xamante ne du yoon sax, bu ñu koy arrêté na doon arrestation boo xamante ne dafay répondre normes yi, ndax doomu aadama la, pour ñu bañ a dindi humanité nit ki nga xam ne moom moo génn bitim réew. Ndax Pape Cheikh, tumuranke dafa gaaw, du lépp la ñuy mën a wax ci télé, mais am na ñoo xamante ne dañ leen di dajloo yoo xam ni dafa nekk loo xam ne jaaduwul, te ñun rek ñoo ko mën a saafara. Niñ koy saafara mooy comme que autorités yi taxaw nañu ne bii yoon dinañu ko régler, te gis nañ taxawaayu ambassadeur bi nga xam ne moom moo di Abdoulaye Seck. Loolu la ñuy xaar ci njiit yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofule ci àdduna bi fépp, ndax nag tukki dafa métti, te ay jàmbaar lañu, te li ñuy dugal ci réew mi, aide publique sax dugalu ko ci fi nga xamante ne moom moo di Sénégal. Ñu nekk xeet goo xamante ne muy sénégalais, dañu am jom, nekk ay jàmbaar, muy góor di jigéen. Bu ñu tukkee dem, bokkuñu ci xeet yi nga xam ne dañuy fàtte seen Réew ginnaaw mbaa ñu xotti seen passeport, li ñu am rek seen réew lañ ko indi. Kon jaaraaboo ñoom moo tax nag ngay la ay la yéwén bu ñu leen rey te bu ñu leen teg ay métit yoo xamante ne ñëpp dañuy seetaan. Mais l'union fait la force. Ñu mën a remarquer dajaloo bi nga xam ne am na autour xale bi nag. Li ko dal mooy dafa perturbé wu, dafa traumatisé wu. Waaw, deewul, mi ngi sant Yàlla, mais traumatisé wu na te am na ay gaañu gaañu, parce que nee na biñ ko bësee noonu wàccu na li nga xam ne moom moo di deret. C'est très très compliqué, mun na am mu am ay complications. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko. Fatoumata Wañ nag mooy grande sœur am, xam naa ne dina am waxtaan yoo xamante ne danañ ko séq, mais ànd ak lu ci munti doon daal, loolu nekk na loo xam ne sujet d'actualité la et que li nga xam ne moom moo di doomu Sénégal bu tukkee bitim réew dafay soxla cëslaay. Cëslaay mi ngi commencé ci consulat, ci ambassade, waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ñuy ay kilifa, ñu dénk leen te ñu dégager li nga xam ne moom moo di ay entité yu bëri pour mën a aar doomu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew. Moo tax Pape daal, pour bañ a monopoliser wax ji, mooy plus jamais ça ci doomu Sénégal, ndax benn Sénégalais gënut beneen. Sénégalais bu nekk fii, bu nekk bitim réew, ñëpp benn lañu. Waaye dañuy gën a soxla kaaraange ci boo génnee sa réew, ndax tumuranke dafa gaaw. Donc loolu moo nekkoon sujet bi ma andi tey. Di remercier nag léegi léegi ki nga xam ne moo ma yóbbu tey Afrique du Sud, mu di madame Wele.
Voilà.
Borom Wele accessoire.
Wele accessoire moom tagalologue la.
Waaw, tagalologue la.
Voilà, tagalologue la, spécialiste la en tagal, voilà.
Voilà, tey da cee boole accessoire.
En tagal et en accessoire.
En accessoire.
Voilà, c'est vrai que sénégalais bëggul ku tooñ moroomu sénégalais. Plus jamais ça ji da nga koy dégg ci fànn yëpp. Fan yi maa ngi koy gis par exemple sur internet. Ñu koy wax ci ki doon mucc fa faatu fële ca Louga. On va y revenir dans quelques instants, juste pour te rejoindre par rapport ak ni sénégalais di amee naqar bu ñu laalee moroomu sénégalais. Mais d'abord, j'aimerais qu'on découvre ensemble dugg sik professeur Ousmane Ndiaye mi nar a amal waxtaan.